Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji.
Waaw, mbokki internet Post Afrique ak Gaston Production, tey nag dañoo jógee depuis Dakar, ñëw yendu si fii nga xamante ne moom mooy Mbour, ngir seet si Serigne Ousmane Dia, ngir ñu gën ko xam ci turu Bombardier, ñeneen ñi naan ko Bomb. Voilà, donc après sa victoire sur Balla Gaye 2, tey dañoo ñëw yendu si ak moom ngir fas yéene amaat ak moom plutôt waxtaan bu xaw a yaatu. Donc Bombardier, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar aussi, di leen dalal jàmm fii si Mbour. Comme ni nga ko waxee rek, après combat bi ñëw ngeen pour ñu waxtaan, yaatal ko aussi, comme ni nga ko waxee rek. Donc passé nañ journée, yaakaar naa ni ça s'est bien passé. Am na activité yu ñu doon defi, defe naa ñoo ko ànd ensemble, ñëwaat nag pour tëj affaire bi. Voilà, donc ñuy xaar question yi. En tout cas ñu ngi am contentement trop si dalal leen, waaw.
Voilà, donc Bombardier, fu ma bëgg a tàmbaleeg yow mooy ci MMA bi. Bi nga demee Pologne et tout ça, nga recevoir ko benn coup bu violent. Te avant cela, ñu gis ni que njëkkoon nañ la opéré ci affaire appendicite et tout ça, c'était un petit peu compliqué dernièrement laa mën a wax ci sa état de santé. Léegi yow, ñu gis ni malgré tout ça, malgré pression boobu noonu yëpp, naka nga mënee def ba am mental bu fort noonu ba mën a gagné ki nga xamante ne mooy Balla Gaye?
Waaw, loolu yomb na, yombul, parce que li ma wax rek, man maa choisir. Xam nga, nit ku nekk da ngay am option. Donc nga ni man lii laa bëgg a def. Man maa tànn nekk sportif. Sport aussi bari na ay branche: football am na, basket am na, lu bëri am na, mais man maa choisir sport de combat. Donc sport de combat nag, boo ko choisiree, dee nga ciy dugg, da ngay xam risque yi si nekk. Lu nekk mën na ci nekk. Man nga ci am blessure, man nga jël KO, man nga KO nit. Loolu yëpp man dama ko sóoraale avant may def sport de combat. Moo tax, comme ni nga ko waxee, MMA la, am naa ci ay victoire, am naa ci benn défaite. Moo tax nit ki su fekkee dafa am défaite, foofu la ñuy xamee vrai sportif. Am na ñoom bu ñu amee défaite dañuy lâcher, dañuy bàyyi, dañuy décourager. Man nag def naa combat MMA, jël naa coup, am naa ci défaite, mais si lendemain ba 2 jours après, dama gëm ni lu war a am la. Jiitu na man sama juddu, comme ni ñu koy waxee, mënu ma ko woon échappé. Ma jël ko, tourner page bi, parce que mënuloo xalaat, mënuloo naqarlu ba ñu tourné waat CD bi mu ñëwaat. Donc da ngay tourner page bi, amaat ambition nag ne jóge naa ci défaite, kon combat bi may jëmaat ni dama ciy teg sama bakkan pour am victoire.
Mais ci MMA bi am na ay rumeur yu doon courir, ñu doon wax naan da nga nekkoon après dans le coma pendant quelques jours. Loolu, est-ce que dëgg la?
Non, mais xam nga, rumeur moom, rumeur comme nee nga rumeur rek. Man juste KO, juste après même pas 30 secondes jóg nga, parce que KO dafa bëri ay du KO total. KO dafay am temps ba temps bu muy durer. Man après maa doxal sama bopp, dem si médecin bi, ñu consulter la, xool, parce que MMA ak bëri du benn. MMA, nga KO ou nga gagné ou ñu gagné la, da ngay dem obligatoire si médecin bi. Boo demee, mu defal la visite, xoolaat la, defal la yëpp, ne la c'est bon, nga jóg dem sa yoon. Mais nekk en coma ay jour moom, wax dëgg Yàlla amul, parce que man si lendemain balaa jógee Pologne ñibbi, te defe naa ku nekk en coma du jël avion.
Léegi yow, ñaata temps la la jëlal pour nga mën a recouvrer sa état de santé ba commencé waat entraînement yi?
Pour te dire vrai, aw ma sentiruma si benn douleur. Amul benn douleur bu ma sentir si guddi gi, du si lendemain ba jusqu'à présent. 2 jours laa toog, reprendre samay entraînement. Donc amul benn douleur bu ma sentir boo xamante ne damay toog ay jours pour di ko kii. Non, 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 amul benn douleur bu may sentir fenn sama yaram, fenn. Moo tax 2 jours laa récupérer, après dem entraîner ci waaye.
Léegi yow, après juste ton combat, ton dernier combat au niveau des MMA. Donc am na ay baat yu jóg di wax naan MMA mbëri dañ ko bëgg waaye amul xaalis. Mais ñun bu ñu defee suñu recherche, gis nañ ni que am na xaalis ndax sponsor yu ñëw ak yooyu noonu. Léegi yow, boo ko doon comparé MMA lu muy fay ak lutte avec frappe fii au Sénégal lu muy fay, ban moo ëpp?
Xam nga, MMA, après sama combat bi dama gis Ñu interviewé si ñoo xamante ni di leen poser question, ñoo xam xamuñu sax règlement yi, bay xam cachet yi, waxuma sax cachet, ay cachet MMA, xamuñu sax règlement yi. Mais da di Sénégalais ñoo baaxoo loolu, bu dara xewee ku nekk day bëgg a wax. Man gis naa suñu jël si ay nit ñoo xamante ni xamuñu sax lan mooy règlement MMA, ñu jël leen ñuy wax MMA lii, MMA la, te xamuñ ci dara. MMA dafa am tuuti fu mu xaw nuru ak bëre Sénégal. Mu ngi mel ni tey ñu ne la làmbu Sénégal am na xaalis wala amul xaalis, nga dem seeti benn mbër boo xam dafay def quatrième combat, bëri lay def, ñoo am ñoo nuroo même licence, ñu fay ko 100 000. Kooku boo ko nee bëre Sénégal am na xaalis, est-ce que dina ko gëm? Nga dem si benn mbër tey, benn ténor, ñu ne fay nañ ko 100 millions te ñoo bokk benn licence bu ñu dagg, mais niveau yi ñoo dul benn. MMA boo koy commencé comme bëre Sénégal la, dafa am ay catégorie, dafa am ay niveau, mais MMA du xaaju moroomu bëre Sénégal si cachet, bokkuñu sax.
Kon mooy gën a fay daal.
Junni yoon bokkuñu, mais nag foog nga dem ba egg au niveau pour nga mën a am cachet yooyu, waaw.
Voilà, donc maintenant, juste pour revenir ci sa combat ak Balla Gaye, ñu gis ni que quand tu as fait l'entrée, ton entrée je veux dire, ci stade bi, daanaka les trois quarts stade bi, bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti yëpp Balla Gaye lañ ñëwaloon. Ñu gis ni que ñu la doon supporter, ñu daan bëree wuñu noonu en quantité. Léegi yow noonu, naka nga mënee woon bëree ci condition yooyu noonu?
Loolu prévoiroon naa ko. Xamul tax, par exemple tey conditions yi duñu benn, emplacement yi duñu benn. Pour mobiliser fii tey ak Mbour ak Géejawaay ak fi stade fi mu nekk du benn. Moo tax loolu prévoiroon naa ko, parce que tey Géejawaay ak fi stade bi nekk da ngay dox rek dem, ou boo jëlee car tey 10 000 ngay fay ou 15 000. Mbour, pour nga jëlee benn car da ngay fay 60 000. Donc benn kaaru Mbour mooy six car pour nga jóge Géejawaay ñëw si stade bi. Donc du benn. Sóoraale woon naa ko it, sóoraale woon naa ni tey loolu moom mooy xaar foofu. Même tey man su ma indee supporters yu bëri, du woon mën a feeñ trop trop trop, mais man côté bi ma nekkoon yëpp man la doon supporter, mais ñële dañoo gënoon a bëri. Alors comme nag préparé naa ko mentalement, xamoon naa ni lii moom ma fay xaar, moo tax dama ñëw gérer ko malgré yuuxu, malgré tàccu, malgré lu mu mënti doon, da ngay gérer, parce que prévoir naa ni loolu moom fay xaar. Moo tax bi ñuy tàccoog bi ñuy yuuxoo yëpp, man dama ni coow li yëpp tribune bi, mais si suuf moom foofu mental bu dëgër moo la ciy génne, waaw.
Surtout li nga tàmm compétir ci scène internationale yi. Vu que xam nga comme MMA tamit, comme bitim réew la, doo fa bëri trop ay supporters par rapport ak sa adversaire, donc peut-être que foofu nga gën a commencé di travail mental bi.
Waaw, xam nga MMA moom dafa wuuteeg Sénégal. Xam nga MMA ñoom d'habitude du ñu yuuxoo, du ñu yuuxu quoi ñoom. Voilà, ñoom d'habitude du ñu yuuxoo ñoom, quel que soit ku dëkk fii ak ku dëkkul fa, ñoom dañuy tàcc sportif yëpp, parce que ñoom dañuy sport de combat, gagner ou perte, yow ñoom l'essentiel na nga participer rek. Mais nag fii buñ la supporté wul, dañ lay yuuxoo, di tàccu ki nga xamante ni moom lañ supporté, du benn. Mais aussi man dama yàgg si public yi, maanaam public yu mag yi dama si yàgg. Yàlla dafa def aussi man sama vie yëpp presque sport de combat yi ma def yëpp ay défi la. Man awma sensu tey adversaire fekk si ma fi ma dëkk. Combat yëpp maa fekki mbëri Dakar yi, maa ngi di fekki Dakar seen fief di bëri ak ñoom. MMA, ku si nekk ki ma defal combat, sa biir dëkk laa la fekk, sa presque sa raison bi nga dëkk. Loolu il faut nga am courage benn pour def ko, mooy nga dem fu mel ni Pologne, amul sax sénégalais yu bari, nga dem fekk ki ngay combat biir dëkkam. Loolu foog nga, waxuma la sax def combat, mais foog nga am courage dëgg-dëgg pour nga dem def ko. Ki ma defal combat Angleterre pareil, fi ma defal combat dëkkam la. Donc yooyu c'est des risques yoo xamante ni foog nga am courage pour nga mën ko def. Moo tax tàmm naa di fréquenter public yu mel noonu, waaw.
Bon, aussi sànq yaa ngi koy tudd ci wàllum moyen ak sori ak soriwaay bi, moom moo tax gone Mbour bëriwuñu luñ fa waroon bëree keroog ci arène nationale bi. Léegi ci fànn boobu tamit dañu doon gis ni que politiciens yi ak tout ça da Daaw ñu la jàppale, mais sànq yow wane nga le contraire ci sa caravane bi ak Maguette Sène.
Waaw, du sax soriwaay bi, mais autorité Dakar yi ni ñuy jàppee si combat mbëru Dakar yi ak fii dafay des, du benn. Am na ñu may jàppale, mais jàppale yi gars yi di am Dakar, man aw ma ko. Man presque lu bëri maa ko defal sama bopp. Moo tax man samay préparé combat day metti. Mais vraiment combat bi passé, Maguette Sène jàpp na ci. Ñu am ay relations yu bien nag. Mu promettre ñu nag ni prochain combat, waaw, dinañ xam ni bu dee mobilisation kese, xalaat naa ni gars yi bu ñu yeexee, bu waa Pikine yeexee tuuti, booy Mbour dañ koy fees del, parce que li xew bi passé dafa leen naqari. Parce que dama leen ni nit ku nekk dëkk bi nga dëkk, say autorité ñoo lay jàppale pour ñu supporter seen mbër. Maguette Sène ne ma sa prochain combat, ku bëgg a dem stade di nga dem. Kon nag ñu ngi am yaakaar ni prochain combat Maguette Sène da si jàpp bu baax a baax,
waaw. Incha Allah. Léegi aussi, juste pour revenir dans le combat yow ak Balla Gaye, xam nga Balla Gaye moom dafa nekkoon di la tooñ ak yooyu noonu, naan yow mag nga, moom jeune nga. Moo tax suñu question mooy yow keroog yéen ñaar bi ngeen jonjantee, ba ku ci nekk téye sa morom fi nga téye, ndax moom sentiroon nga doole ndaw ci moom, ndaw bi muy woote?
Non, xam nga man dafa am combat bu nekk ni ma koy entamé, stratégie bi ma si demee. Xam nga boo seetloo suñu face à face yëpp, moom mooy menacé. Mais nit bu fekkee ni da nga koy maa ko maa gënoon a mën a waxe ni mu waxee. Mais man su may wax si ay signature contrat, ay face à face, damay sóoraale, parce que dafa am ay kilifa yu lay seetaan. Mais boo seetee moo ni ma màgget nga, su ma la jàppee soo dawee ma dàq la, su ma la jàppee daan la, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la et tout. Loolu moo ko doon wax. Ma ne ko dafa am loo xamante ni moom sakkanal si sa wax, si sa batterie, mooy ay boo dawee, parce que du ma daw. Mais li ma la mën a leeral mooy que dama am lu ma ko baat bu ma ko waxoon suñu nag gëmu ko woon. Mais bi ñu jàppante, xam na ni maa ko ëpp doole ñaari yoon, du sax benn yoon, ñaari yoon laa ko ëpp doole. Te boo ko laajee dina la ko prouver, dina ne kii ma ëpp doole foofu, waaw.
Donc juste aussi ñu gis ne benn action moom mu la doon jéem a tegal chaise. Te boobu noonu yow ci action bi war nga ko ne yaa ko ëpp doole moment boobu, et juste après ci ginnaaw saako yi foofu mu am chute. Donc yow ci wàllum fànn boobu nga ne da nga ciy def recours, recours boobu fan nga ci toll?
Waaw, xam nga du sax dama ko daan. Dañu jàppante bëre.
Waaw, mooy chute bi ma wax.
Waaw, action bi commencé si biir géew bi, jeexe si diggante saako yi. Te defe naa ni arbitre bu fekkee ni jege nañu, xam na ni action bi dafa continuer, dafa mbër yu def action la, jéggiwuñu. Beneen bi mooy dama ko daan jël boo xamante ni dafa leer naññ, Sénégal yëpp teg seen bët. Ñu oote waat, mu am quatre avertissement, ma jàppaat ko, mu dawaat génn saako yi, ñëpp gis ko, ñu war ko jox avertissement cinq, cinq avertissement, lamb ji jeex, arbitre sëggaat ba ni temps bi jeexee. Man nag maa bëggul victoire par ay points, dama bëgg ñu valider sama victoire bi nga xamante dama ko daan, parce que tey si archive yi dañuy bind ne gagné na ko par ay avertissement. Non, dama bëgg buñ fa def loolu, nañ def que daan na ko si bëre tout court. Moo tax ma def sama recours, réclamer sama victoire, waaw.
Kon recours bi déposé nga ko ba pare?
Déposé naa ko depuis démb.
Depuis démb.
Waaw.
Waaw, kon mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo. Donc c'est confirmé, moom ndeyu mbili gi def na recours CNG. Donc après dinañ dem laajte kilifa yu fa nekk recours boobu noonu fan la toll. Léegi nag ñu dellu si waat ci yow Bombardier. Keroog aussi ñu gis ni que da nga indi teg ak tey. Loolu ñu gëj ko gis daal ci yow. Parce que bu ñu nee défaite yi nga am yëpp, boo seetee yow yaa daan sa bopp, soit da ngay glisser wala ci anam yu mel noonu. Loolu stratégie boobu noonu, kan moo la ko xelal?
Waaw, nit da ngay màgg nag si benn affaire, da ngay màgg si benn affaire aussi. Conseil yi aussi da nga koy déglu. Préparation combat bi, loolu lañ ma sant. Dañ ma ni yaa ko daanoon benn, moom nee na moo la gën a nekk xale, moom moo jël si revanche, nee na màgget nga, nee na moo la doole, fu mu la jàpp daan la. Donc stratégie bi ñu préparé combat bi mooy physique, condition bu doy, am cardio bu baax.
Daas say loxo bu baax aussi, ba nga xamante ni fu mu yëngu day jël ko. Contact ba nga xamante ni boo bëree woon 2 heures temps doo sonn. Ba pare ñoo def tekk dal. Moo tax làmb ji stratégie lañ ko bëree, parce que dama ko noonu, dama la xam. Dama la xam bi ma ko wax nag, xamu ko. Ma ne kon après combat bi naa la ko wax. Boo xoolee làmb ji lépp, bëri nañ ko ba ni mu jeexee, lépp contre clé la, clé contre clé. Ku nekk dafa am lu loo avantage sa morom ak loo xamante ni bu la fa sa morom eggee du sa avantage. Loolu nag foog ñu toj ko dëgg-dëgg si biir pour nga mën ko xam.
Waaw. Moom mooy moom kii yi mu doon def, nu ñu koy waxatee sax, clé yi mu doon bëgg a dugal, yow lu mu def nga teggi. Mooy sànq tudd naa ko ci bu mu lay jéem a teg chaise ak am na beneen tamit mu lay jéem a yëkkati. Beneen mu lay jéem a mboot. Donc boo ñu mënee décortiquer tuuti rek en quelques secondes.
Waaw, li may décortiquer mooy, xam nga, làmb, mbër bu nekk dafa am lu mu fort ak lu mu ak faiblesse. Mbër bu nekk dafa am côté bu muy jàppe mu nekk avantage. Boo seetloo, ñun ñaar ñi bëri nañ ba ni combat bi jeexee, kenn la sa main gauche jàppul. Waaw, ku si nekk sa main droite mooy jàpp. Xamul tax pied gauche lay jiital, may jiital pied gauche. Tey képp ku si jàpp sa morom si sa main gauche jàpp, boo defee pivot, côté bi mu mën, côté bi mu foorewul, foofu nga koy jàppee. Moo tax moom main droite am lay jàppee, man toujours sama main droite lay jàppee. Kenn la si main gauche am jàppul, parce que kenn nanguwul sa morom jàpp fa. Action boobu ngay wax noonu, moom gauche lay teg, may teg gauche. Ku si nekk gauche mooy avantage. Bi ñu jàppantee, mooy daf may caxabal, dama def écart bu ndaw, tànkam dugg si diggante bi. Xam nga, ngemb dafa am face, am latéral, mooy côté yi. Donc bi mu defee caxabal, dama écarté, mu gën a dugg. Bi mu duggee, sama main gauche dama ko jàpp si latéral bi, ngemb li nga xam da nga koy taf. Bi ma ko tafee, caxabal bi deñ, muy dugalaat tànkam, ma kal ko ak sama genou. Léegi def pivot. Pivot bi, li tax sax mu sori, dama def pivot ak doole. Pour man kàttan gi ak poids ba mu nga fa, moo tax ma pivot ak doole, mu dem lu ëpp, parce que pivot bi dafa am doole. Dama defoon diise na noonu ak doole jeej mu nga fa, ma def pivot, moo tax mu sax jéggi, xaw a jege saako yi.
Kon diisu woon ni ko foogee.
Non, parce que li ma xalaatoon ni tey bu may def pivot loolu laa fay fekk, fekk ma ko fa. Après nag bi mu jéggee, bàyyiwuma, dama def action continue. Après dama ko taf, plaqué pied droite bi, sukkar bi ko mu tëdd, waaw.
Macha Allah, ku la dégg ngay wax xam ni vraiment yow ku xam làmb nga. Aussi lu ma bëggoon xam moom mooy bi ngay préparé Balla Gaye, xam nga ñëpp xam nañ ne aussi sa digganteeg Eumeu Sène moom moo ciy toog. Léegi yow, entraînement bi nga doon entraîné pour Balla Gaye kese la, wala tu préparais en même temps ton combat avec Eumeu Sène?
Yëpp la. Dama dese sax ay contrat MMA, dese contrat ak Eumeu Sène. Kon bi may préparé ak Balla Gaye, préparé ma rek pour su ma bëree ak Balla Gaye arrêté, damay continuer. Samedi laa bëre, dimanche laa noppalu, lundi démb dem na entraînement. Parce que wax naa ko léegi, ni nga xamante ni tey ñi nga am dañu ne si bureau yi, dañuy xëy sol seeni yére dem liggéey, ubbi seen bureau liggéey lundi. Man noonu laay def, parce que nee naa la maa tànn métier boobu. Kon ni ma doon préparé Balla Gaye, noonu lay enchaîner préparé ko Eumeu Sène.
Eumeu Sène, voilà. Donc on le rappelle, le combat avec Eumeu Sène, c'est fixé au 27 mars, incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee. Keroog aussi gis nañ Eumeu Sène foofu ci làmb ji. Donc ñëwoon na seetaan leen. Ñu gis ni que Eumeu Sène aussi, seen premier affront moom moo la jotoon a daan. Keroog ñu ko gis ci combat bi aussi, mu ñëw di la seetaan si. Ndax loolu travail wu la tuuti?
Non, man gisuma ko sax. Man dama toog si cumikaay, après ma dégg coow yi foofu, am benn boy bu ne ma Eumeu Sène moo ñëw. Ma ne ok, mais li ma gisaat daal si image yi après télé la, mais jour lamb ji gisuma ko. Mais que mu seetaan ma, bu ma seetaan lu am face dina ma seetaan télé. Kon mu seetaan ma ak mu ñàkk ma seetaan, dara déranger ma si. Adversaire la boo xam ni xamante nañu bu baax, parce que bokk nañ ay adversaire commun. Ñi mu bëreel ma bëreel ñoom, Mu xam ma, ma xam ko, parce que mbër yëpp a xamante. Biñ njëkkee bëree moo ma daan, waaye na dóor rek alma yat bi. Man moom ku ma doo damay fay, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Donc après Eumeu Sène aussi, dañoo bëggoon rek nga leeral ñu kan nga bëgg a jox revanche, boo doon jox revanche entre ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Modou Lo.
Non, après Sa Thiès laa soxla.
Sa Thiès. Ah, yéen a ko déggandoo de, exclusivité.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Wax naa ko fu ñu daje moo ko, nee naa ko bu ma demoon, bu ma demee ba retraité. Te bëriwu ma ak moom, parce que man door yi ma bëgg a dóor nit dëgg dëgg dëgg, Sa Thiès laa ko bëgg a dóor.
Sa Thiès.
Waaw.
Waaw. Sa Thiès yaa moom.
Moom moo Xam na ko. Dóor yi ma bëgg a dóor mbër dëgg. Moom moo ci des, Sa Thiès.
Moom moo ci.
Su ma demoon ba màgget sax bu war a zibilé. Moom laay jël zibilé ko.
Kon daal da ngaa bëgg a gañe mag, gañe rak.
Moom moo mu gën a sonal ko mag gi sax. Non, Sa Thiès moom mu gën a yëpp. Moo tax foog ma bëreeg moom. Waaw.
Ah, mais tamit tout le temps ñu ngi lay dégg ni da ngaa bëgg a jël roi des arènes pour une troisième fois. Modou Lo kon foog nga jox ko revanche.
Waaw, non, loolu damay kii rek, mais tey sama ambition dëgg ci làmb mooy nekk roi des arènes pour troisième fois. Li tax ma ne ma wax loolu mooy que làmb bul la buy tourner rek, tourner bu gaaw. Ama Baldé, Modou Lo ñooy bëre ñoom ñaar. Bu fekkee Modou Lo moo daan, Modou Lo maa ko amee revanche. Su fekkee Ama Baldé moo daan, Ama Baldé mosuñu bëre. Parce que tey li ma yàgg a wax rek, il faut ñu may jeunes yi chance ñu yéeg ci kaw. Waaw, tey bu daanee Modou Lo mën nañoo bëre, parce que mosuñu bëre. Su dee Modou Lo moo daan, ma may ko revanche, waaw.
Waaw, léegi aussi ñu gis ni ci wàllum poids, yow mbër boo fi xaw a neexantool moom mooy Tapha Tine. Moo tax sànq ma laaj la loolu noonu. Léegi xalaatoo ni que aussi ku la jox Tapha Tine dina nekk vraiment affiche bu rafet et puis kii bu xaw a équilibré?
Mais Tapha Tine kenn mënu ko bañ ci làmb. Dafa def ay preuve am, doon champion boo xam ni kenn amul loo si natable. Promoteur nee naa la Gaston dama bëgg mu jox ma avance yu bari. Tapha Tine sama adversaire la, bëri nañu. Na ma Gaston joxaat ay avance yu bari rek, ma boole ko si.
D'accord. Sànq aussi yaa ngi koy tudd wàllum retraite. Keroog bu ñu la daanee nga ne que wàllum âge nekkul lu ñu war a considérer trop ci sport bu fekkee ne am nga une certaine hygiène de vie. Léegi ci mbirum hygiène de vie boobu laa bëgg a ñëw ak yow. La yow, lan mooy sa habitude alimentaire ak ñaata heure de sommeil ngay am?
Waaw, loolu maa ko waxoon te tey defe naa am naa ci dëgg. Mooy que dama ni man si amul benn sport si monde bi bu ma gis boo xam ne dañ naan boo amee tel âge da ngay arrêté. Pour man yaay gis ni mën a toog rek nga arrêté, amul fenn. Alors hygiène de vie buñ koy wax nag, ñu bëri duñ ko comprendre, mais hygiène de vie mooy par exemple tey nga xool li ngay lekk, xool li ngay naan, xool sa temps de récupération. Parce que yàgg naa ko wax, mooy tey da ngay gis xale yi, ngay gis ku si am 80 kilos saison bi, saison prochaine mu ñëw am 120 kilos. Loolu bu fekkee ni xam nga sport, da ngay xam ne lii c'est pas naturel. Dañuy bëgg toujours toujours yokk masse, yokk masse, yokk masse. Benn nga jël loo xamante ni après daf lay indil problème, nga am poids yaram te poids bi attanoo ko, nga dem quelque temps nga am problème santé, ou nga bëgg entraînement wala mais xamoo looy lekk. Parce que lekk nga lekk qualité moo gën nga lekk quantité. Bu ma la ko bëggee tojal mooy par exemple ñu jox la boolu ceeb bu bëri, amul légume, amul poisson, amul viande, amul dara, ceeb kese la. Xam nga bool bu mag la, mën nga si lekk-lekk ba sa biir fees, nga naan ndox, mais lekkoo qualité, quantité rek nga lekk. Loolu tey nga jël lakk sa benn jën, def si salade, def si citron, mu ëpp trois fois, mu ëpp trois fois vitamine. Mais tey sénégalais yi ñu bëri boo leen lakkaloo woon jën tey añ, dañ laan añuñu parce que lekkuñu ceeb.
Donc yow daal ci côté affaire des grillades ak aussi les légumes, fruits, yooyu ngay gën Yooyu ngay gën a lekk.
Qualité. Waaw, pas lekk lu bëree bëri, mais qualité.
Mais sànq tegal nga ñu fi ceebu yàpp yu neex.
Waaw, ceeb nii waxuma ni baaxul, mais man mën naa toog 2 semaines, 3 semaines du ma ko lekk. Waaw, mais nag waxuma ni baaxul, parce que sénégalais boo ko nee bu lekk ceeb, danaan tere na ma lu neex.
Mais man ceeb moom aayuma si trop quoi.
D'accord. Léegi aussi ñu gis ni que âge de la retraite dañ waa CNG dañ ko fixé à 48 ans. Donc yow fu mu nekk nii, su ma juumul, yaa ngi ci 45 ans. Aussi man lu ma bëggoon xam mooy, malgré que ñu ko fixé âge boobu noonu, est-ce que tu penses que yow mën nga continuer au-delà de 48 ans yi?
Waaw, ça dépend rek. Man même bi Alioune Sarr waxee dañuy arrêté si 45 ans, def naa sortie yu bëri. Suñ ko fa arrêté woon, man dama ne sama carrière moom, wax dëgg Yàlla, munul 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 mënatul ñaaw, parce que def naa fii lu nekk ci làmb. Buñ ko arrêté woon 45 ans it, àdduna nekkul làmb kese kese moo fi nekk. Damay dese sama doole, damay dem liggéey leneen, parce que nekk guma màgget buy toog benn place. 48 ans, peut-être ma bëree ba yegg fa, peut-être du ma bëree ba yegg fa, ça dépend. Làmb daal, li ma waxoon lay waxaat rek: boo ciy dugg, yaay sentir que ni xale nga, yaa ngi ciy dugg. Soo demee ba li nga doon def ci sport nga gis ni mënatoo ko, bul xaar sax ñu naan la defal ni, yow yaay bàyyil sa bopp. Man waxuma sax ne far force damay bëri ba 48 ans, mën naa ko bëree, mën naa ko bañ a bëree, mais su ma sentir rek ni li ma mënoon mënatuma ko rek, maa arrêté sama bopp, waaw.
Voilà, mais macha Allah, moom ci combat bi wane nga ni lu fi nekkoon Bombardier ba woon moo nekk rek ba tey. Waaw, léegi aussi sànq ci wàllum dem defi leneen, reconversion, yaa ngi koy wax. Bëggoon naa la ci sax poser question. Yow boo demoon ba bàyyi làmb, lan nga bëgg a def, ci lan nga bëgg a yëngatu exactement?
Mais bëri na, bëri na, bëri na, parce que man li may gën a yëngatu si bâtiment la, si bâtiment la. Mais aussi bëgguma bàyyi làmb complètement rek, tourner page làmb, parce que dama may xale yoo xamante ni dañ am si man yaakaar. Ma am écrit wax maa ko taxawal fii Mbour. Soo bàyyee rek tourner page làmb, xale yooyu après lan la ñuy def? Te dañ ci am yaakaar. Su ma bàyyi bëre, dinaa continuer di gunge xale yi, boole kook nag sama liggéey bopp. Waaw, mais man si bâtiment laa gën a bari lu ma yëngatu, waaw.
Pour ni ngay dimbalee xale yi moom mooy écurie Petite Côte.
Voilà, dama bëgg ñu yaatal ko tey, mu bañ a nekk rek écurie Mbour rek, Petite Côte yëpp, Joal, Somone, Ngaparou, ah village yi jege yëpp, ñu def ko benn écurie, comme ça mu gën a am doole, waaw.
D'accord. Bon, fu ma bëgg a tëjee rek mooy sa frère Pape Dia. Pape Dia. Yal na Yàlla yokk ci moom yërmande.
Amin, amin, amin.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Bon, lu ñu bëggoon xam rek mooy keroog bi ngay wàcc te gisoo ko, lan la la def?
Eh, metti woon na, metti woon na. Combat bi, avant combat bi, nee naa leen moom lay bëril, parce que sama première sortie la sans moom. Bon, manqué nañu nag, mais ñaar rek moo ci nekk. Bu la manqué benn côté, mën na nekk faiblesse, mais am na côté bu mu lay manqué, da lay yokk courage, parce que da nga koy bëgg a honorer. Xaw ma fu mu mënti nekk, mais jour boobu wóor na ma ni kontaan na, parce que bokkoon na si ay projet bi ñu doon waxtaan yu bëri, sa revanche ak Balla Gaye, sa revanche ak Modou Lo, genre yu mel noonu, di ci waxtaan. Kon moo tax jour boobu ma ni drapeau bi may gagné, incha Allah, moom laa koy dijjee, waaw.
Te gis nañ ni que vraiment def nga ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Voilà, donc champion, ñu bàyyi la rek nga tëj, aussi nga remercier nga bëgg a remercier.
Waaw, damay remercier Gaston Mbengue ak équipe bu Gaston Production bi yëpp, vraiment, parce que combat bi def nañ ci marketing bu am doole ba sénégalais yi ak ñi ne si diaspora bi yëpp doon ko xaar. May nuyu baax aussi Makan, parce que Gaston souvent mu tooñ ma ne ma léegi sama yoon nekkatu si, léegi comme Makan ngay waxal. Mais vraiment man Gaston aussi, li tax ma koy gërëm mooy que retour am dafa am doole, macha Allah. Man ak moom aussi ñu seq ay relations yu bari. Yàgg naa wax ni man xaw ma lu mu seq ak ñeneen ñi, mais man am na jikko boo xam dama ko apprécier si moom, mooy tey bu ngeen di waxtaan, bu neel dafa weex dafa weex, bu neel dafa bula dafa bula. Bu yeboo ngeen xuloo léegi, maa ngi moom des fois ñu xuloo, mais bu la nee dafa bula dafa bula léegi, bu la nee dafa weex dafa weex, ngeen xuloo si, bu subaa ngeen xoolaat beneen solution. Di gërëm aussi équipe bu Gaston Production bi yëpp, kon yéen a ngi ci biir. Et di gërëm aussi sama adversaire, parce que adversaire trésor la, du ennemi, adversaire la pour benn dimanche. Et maa ngi koy ñaanal, di ko encourager aussi.
Que mu tem takkaat ay dàllam, àndaat ak ay mbokkam, dem liggéey, parce que xale la, dese na avenir si làmb. Di gërëm samay staff yëpp nag, di gërëm waa Mbour yi, di gërëm écurie bi, président écurie Pape Silla, suñu entraîneur Mbaye Boy, di gërëm ñu jàpp nag si combat bi bi ñuy dem, ku mel ni Omar Sy jàpp na si, Sira Ndiaye jàpp na si, Cheikh Issa Sall jàpp na si, Met Tall jàpp na ci, ak maire Malicounda muy Maguette Sène, moom it jàpp na si, et Fallou Silla, maire commune Mbour aussi jàpp na si. Voilà, kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf.
Voilà, jërëjëf Bombardier. Léegi aussi mbokk internet yi, ñu ngi leen di sant vraiment ci seen fidélité ak ni ngeen ñuy seetaanee tout le temps. Ni ngeen ko gisee nii, Mbour lañ ñëwoon tey, man ak Pape Bouba. Pape Bouba moo nekk ci caméra bi, au micro Penda Thiam. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen i ndaje. Jërëjëf.
Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee.